Yàgg naa fees te kenn ñëw ci.
Kon baax na léegi. Kër Ndiaye Lo dafa am benn genre daral boo xamante ne ji moom gétt sax la wax, comme xaw dew ma fa nag, xaw ma nu mu demee. Nee na dafa am ñu fay jaay ay nag. Mais seen nag yi bu dee bona mag bi bu deewee, dañuy jël nag bu dee bi sànni ko ci ginnaaw. Ñuy gis ay nit yu dem ci nag yu dee yi, ay góor ñëw di fees def ci ay paan, ay jigéen yanu yóbbu.
Mbete ay centre africain.
Léegi nag problème bi mooy nag yooyu nga xam ne dañu dee ba ñi moom nag yi sànni leen, ay nit ñëw di leen fees di yóbbu, fan la ñu jëm? Ndax dañ koy dugal ci marché bi jaay ko nit ñi am, ndax dañ koy parce que
yóbbu ci tànganaay.
Parce que man li ma xam mooy Yenn kii mën nga ko yóbbu parc an jox ko xëy na mala ya fa nekk.
wala ci forox caay.
Te loolu dafa am yoon bu muy jaar, doo ñëw rek dagg ndawal gi dem yóbbu leen. Da nga leen koy wax ñu xam ko, xam fi mu jógee. Je pense am na procédure bu muy jaar. Donc kon nag yooyu ñuy fekk ñu dee ba seeni borom sànni leen, am ñu ñëw di ko fees def ci paan jël yóbbu, te Kër Njaay loola xewe, fu ñu jëmee ndawal gi?
Tàngana.
Ëpp naa wax jaay.
Ah, wala kon forox caay rek Njaay.
Déglul tàmbi.
Vidéo yi ma leen envoyé nii, Kër Ndiaye Lo la xewee, Kër Ndiaye Lo bii la xewee. Ñun nag tiit nañ lool, ndax fii ci côté gétt gi dafa am ay gétt. Gétt gi nag yi bu ñu deewee, dañuy pël yi dañuy jël nag bi sànni. Bu ñu sànni jee nag bi ci biir àll bi ci ginnaaw noonu, dañuy ñëw. Bu ñu ñëwee, mu góor yi ñu jigéen ñi dañuy ànd, ñu jigéen ñi daal di ñëw yor seen paan yi, góor ñi daal di fees. Bu ñu feesee, dañuy yenu yàpp ndawal bi yóbbu. Li tax may alerte nag, ndawal gi tey ji xamuñu fu ñu koy yóbbu. Mën nañ koo jaay, mën nañ koo togg jaay, mën nañ koo jaay ñeneen ñi, ñooñu jaayaat ñu ko. Ndax ndawal bii koo ko tegal, boo ko ne lii du yàpp medd, du ko xam. Te nag bi xamuñu lu ko causé ba war a tax mu dee, xamuñu lu ko causé ba war a tax nag bi dee. Te wóorul, kenn ñaanu ko Yàlla, bu ëllëgee lu leen dal du ñun, ñun duñ ci mucc, ndax ñoom ak ñun, ñun ñoo fi nekk, ñoom ñoo ma dëkk. Loolu moo tax may alerte nit ñi ñu xool, ndax li ñu wax dëgg na Yàlla tiit nañu. Bi njëkkoon nañ ko fee def boobu, fekk nag bi dafa commencé gonfler, mais bi ñu xoolee ñaar tànk ginnaaw yi, xam naa dañu xool ñaar tànk ginnaaw mën nañ ko yóbbu, dañoo dagg ñaar tànk ginnaaw yóbbu. Fan yi nag commencé waat nañ ko, commencé nañ ko fan yi yëpp, même jour Popenguine bi ak démb defaat nañ ko. Ñun nag tiit nañ torop, tiit nañ torop.
Mi ngi noonu nag di ko jaajëfal. Gis nga Abba, man yu mel nii su ko nit ki di def dama ciy kontaan. Ndax doo dem di song ñi koy def.
Déedéet.
Ñaar nga mën a am: dem police wala gendarmerie yëgal leen ko, wala nga ñëw ci média yi, ci média bi, ci rajo bi muy RFM, wax ko nit ñi dégg. Def na li ko war. Kër Ndiaye Lo la xewe, nañ ci bàyyi xel. Munuñu nag di moytu ndawal yi ci marché bi, waaye fa muy jugee te li ma leer ba leer mooy noonu ma ko gisee Kër Ndiaye Lo, boo demee am na feneen foo xamante ne ji loolu am na.
Dëgg la de.
Nañ ñu ci dimbali Abba, nit ñi ragaltuñ Yàlla de.
Njaay, ñiy wékk ay kii di ko jaay, je pense que bàyyi nañ ci ay tampon, ay numéro yoo xam ne dina ci nekk. Nga ñëw wuti xar, nga xam ni xar mii peut-être siraas lañ ko reye, wala xar la moo xam ni ci yoon lañ ko reyee ba mu yegsi. Mais dem di jëndi xar nii rek wala jëndi nag.
xam nga Léeg-léeg aussi nga dem di jënd ci fu ñu war a mën a jaayee ndawal, nga dem doo ca fekk tampon ba, amaana fañ ko tamponné jar na ba pare.
Dañ koy jaay, dëgg la de.
Léeg-léeg nga séq am njóobeen boo xam ne buy jënd ndawal moom fa mu gën a duufe fa la la koy laajee.
Dëgg la, dëgg la.
Bu fekkente ne fa duuf fa la ñu tamponné, tampon ba dem na.
fa lañ day Teel a dem, dëgg la.
Beneen bi ci topp mooy buñ demee, gis nga Abba, ba Yàlla ñu Yàlla musal ci ñàkk. Gis nga buñ demee ba am réew lekk ndawal doon fa luxe, moo waral nu mu yombe rek lañ koy jëlee. Xam nga ñi def lii tey, bu dee dañoo jël yàpp dugal ko ci marché bi, kilo yàpp bu dee ndawal, ñu baal ma, bu dee jar 5000, ñoom ñu ñëw ne day jaay 4000, du taxaw.
Dëgg la de.
Lu ko waral ak ñàkk.
Bëgg mos, ku ne bëgg naa mos, dëgg la de.
Ababacar, ñàkk ndawal geeg ni mu seere ci réew mi dem na jamono ji ba am na ñoo xam ne tey fi ne kuñ màtt nga tataanos.
Ñoo xam ne gëj na ñoo màtt ndawal de. Léegi Tabaski ñëw, ñu feete seen anniversaire bi ñu gëjee màtt ndawal un an. Billaay wala Njaay, am na ñu metti ci ñoom de.
Ah, ci ñëpp la méttee, Babacar.
Am na ñu gën a metti ci ñoom.
Waaw.
Ni dafa gën a metti ci ñoom.
Amee àddunaa ngi noonu, li Gana Messere di wax rek, Su ma gënee gàtt, ma gën laa njool.
Dëgg la de.
Nga gën maa njool, ma gën laa gàtt.
Nga gën maa Dëgg la de.
Ku nekk daal li nga nekk, Ababacar. Da nga koy téye rek.
Yàlla baax na.
Mu doy la.
Yàlla baax na.
Li may wax sànq ne nit ñi ragalatuñ Yàlla, bon, bëgguma see sax sori ndax xëy na boo demee mën naa am réeroo la ci kii di waaj a ñëw. Mais li mu wax mooy moom benn femme la di liggéey liggéeyu GP. GP mooy par exemple ñi nga xam ne dañuy jëlee ay bagages fii yóbbu bitim réew, jëlee bitim réew indi fii, ñu leen di fay, ñu ci am dara. Mu jóge Maroc, ñu jox ko ay bagages. Bi mu ñëwee, am kenn ku mu gis koo xamante ne ji dañoo waxtaan. Xam naa bagage yi mu yoroon, moom femme bi daf ci dafa ñëw raté volam, muy xaar beneen vol. Mais bagage yi dafa war a ñëw. Léegi nag ci ñim toogaloon am na ci ko xam ne moom dafa war a embarquer ci vol bi femme bi waroon a jël te raté ko. Mu jox ko valise bi, jox koy tegtal ne ko boo demee diw nga ma koy joxal benn cag-cag dina ko jël si. Ba mu ko ko joxee ba léegi gisul waa ji, déggul waa ji, gisul valise, cag-cag bi ko waroon récupérer gisu ko. Déglu ko.
Man maa ngi Maroc, sénégalais la, damay def GP quoi, dem ñëw dem ñëw. Dama doon dem le 14 bi, le 14 mai bi. Ma dem ba aéroport, ma raté sama vol bi 13h30, ma obligé xaar Air Royal bi ngoon quoi. Léegi bu ma xaaree Air Royal bi, mooy volu Maroc bi quoi, ngoon bi, pour ñuy mun a, parce que instant yooyu bu ma raté vol bi dañ ma laajoon ay 145 000 pour ma mun a voyager le lendemain, te fekk na yoruma ko. Léegi dama obligé xaar volu Air Royal ngoon bi bu Maroc bi. Ma jox sama bagage yi, ma jël benn GP bu dëkk Sidi Marif, jox ko benn bagage, valise bu mag. Comme téléphone yi dafa cheroon, mënuma ko woon a fay, dañ ma yóbbante woon ay téléphone, quatre téléphone. Léegi ma obligé ko jox beneen gaayen boo xamante ne dañoo toogoon noonu di waxtaan, ma wóolu ko, mu yor air musulman, jullite ku yiw laa ko tegoon. Bon, ma yëkkati quatre téléphone yi jox ko ak valise bu ndaw. Valise bu ndaw bi dafa dem ba ci biir fu ñuy enregistré, mu dellu si indil ma ko, mu ne ma waaw, valise bi mënul dem ndax ñoom dañ maa laaj. Ma ne ko moomuma ko, ñu ne naa ko delloo. Mu delloo si ma valise bi, ma bàyyi ko mu yóbbu valise nam téléphone yi. Léegi moom waa Kolda la, dafa ne carrément, xam nga vol 22 heures la am, war a yegg Sénégal 2 heures du matin. Léegi ma paas ko sama cag-cag bi, mu wax ak moom téléphone, mu ne ko waa sama cag-cag bi sax nelewul ba 4 heures du matin di xaar appelam. Waa ji connecté wul, woowul cag-cag bi. Xam naa dafa guddi woon, man tamit ma yaakaar dafa guddi, nañ ko bàyyi ba suba bu mu xëyee, xam naa mu ngi nelaw ci lu ma yaakaaroon. Léegi ñu bàyyi ba yenn heure yi ñu koy woo, ñu woo ko ba sonn, mu bañ a jël téléphone am. Waa ji daal daf ma obligé bloqué ci numéro bi may wax ak yow. Léegi nag ñu ngi koy woo, mënuñ ko jot. Joxe naa numéro partout fu nekk, comme nekkuma Sénégal mënuma ko localiser, parce que dafa yàq sama voyage, dugal ma ci ay coono. Borom téléphone yi ñu ngi nii teg ma pression, ñenn yi di ma saaga, di ma wax lu nekk, te man xawma lu bon, xawma lu ñaam. Ma doon laajte nag ndax yéen am ngeen ci expérience, am ngeen ci xalaat, ngeen jàppale ma te Yàlla tax. Waa ji daf ma ne France la jóge, waa étudiant la, day jàng, mu escaloon Maroc. Moom daf ma ne day fanaan Keur Massar, parce que man Keur Massar laa doon ñibbi. Comme raté naa sama vol bi, ma ne naa ko jox téléphone yi, wóolu naa ko rek te Yàlla tax. Comme nu ma def sama bopp, ñu toog waxtaan, comme nu ma la ko waxee, ma jox ko numéro cag-cag bi mu wax ak moom. Mais bu mu nee cëpp Sénégal daal lañ ko gëj a dégg ba tey nii may wax ak yow. Ñeenti téléphone yi la, borom téléphone yi dañ ma teg pression lool, dañ ma teg pression. Bu dee mun ngeen ma ci dimbale nag, ngeen jéem ma ko localiser, parce que moom nam numéro France la yor, numéro France la yor. Carte d'embarquement bi sax gis naa ko ak passeport bi yëpp. Waa Kolda la, dafa waroon fanaan Keur Massar le 15 bi, mu ne 9 heures mu continuer dem Kolda. Boo leen ci amee gëstu daal ngeen dimbale ma, boo leen ma munee dimbale, ndax sonn naa, njaboot laa, sama yaay man la yaakaar. Waa lépp luy war man maay dimbale sama yaay. Maa ngi dëkk Fatick, ngeen dimbale ma te Yàlla tax. Sama yaay dafa xawoon feebar sax, sama rakk bi amul fu mu nekk Dakar, ma fay néegi, téléphone yi ñëw réer encore, ma raté sama vol bi. Loolu yëpp nekk ci sama bopp bi. Boo leen ma ci munee dimbale daal te Yàlla tax, yéen lay déglu.
Leeral rek ne ba fi mu nekk nii moom ndaw si.
Déggul waa ji.
Accusé wu ko nag ne da ko triandé wala da ko escroqué. Ba boog accusé gu ko. Li mu jàpp daal mooy mënatu koo jot, mënatu a communiquer ak moom.
Lan moo tax? Ndax waa ji mi ngi ci jàmm, nekkul ci jàmm, lu mu ci mën di doon, moom waa ji bu déggee lii dina war a xam boppam. Parce que li ci femme bi joxe ci ay détails war na ko mën a xam. Donc bu mënul jot femme bi, na woo Passepartout ci 77 150 17 17 wala mu envoyé ko ci message. Bu ko defee ñu mën koo lëkkale ak femme bi, femme bi mën a jot ay bagages am, parce que mi ngi ci pression bu rëy rëy rëy.
Dëgg la.
Ababacar, beneen xalaas bi ci topp. Benn waay la boo xamante ne ji ñoom it dañ ko def lu doy waar.
Kii moom dañ koo dóor moom.
Dóor yu rëy sax kay.
Moom dañ koo dóor.
Dóor yu rëy rëy, du wax ma dóor nii ay coup de poing yooyu de.
Dafa anki waaw.
Waaw, dañ koo teg dil. Déglu.
Benn waay bu ñuy wax nekkoon France, jóge France dem Angleterre, am benn waay bu mu xamante noonu bu tudd benn militaire la bu nekk, moom mi ngi Koungheul. Léegi ci à travers Facebook mu am sama benn copain boo xam ne ñun ñaar ñoo nekkandoo woon université Cheikh Anta Diop de Dakar. Man ma nekk benn jeune entrepreneur tudd Babacar Ndiaye, mu bëggoon oto, mu am benn oto, mu boole ma ak waajooju ñuy wax, mu am benn oto bu ma proposé, benn Hyundai Tucson année 2014, mu doon ma ko jaay ci 3 millions 900. Mu ne ma bu ñëwee ba Sénégal, yow yaay fay sa dédouanement ak sa embarquement ak yooyu daal. Léegi bi ñu waxee, ñu wax ba déggoo ci kaddu, mu ne ma léegi da nga may dugalal xaalis bi 2 millions yi. Ma ne ko non. Mu ne ma da nga may dugalal 2 millions 500. Ma ne ko déedéet sëñ bi, loolu mënul nekk, da ngay bàyyi ba oto bi ñëw Sénégal. Mu ne ma su ma ko embarqué wul nii avant tabaski bi, ci weer bi fin mai bi, du ma ko mën a embarqué lu dul dañoo tabaski ba pare. Te instant boobu dama soxla woon oto, ndax dama yoroon ay chantier yoo xamante ne nii yéeg ak oto bi ak wàcc bi dafa metti, oto yi fii dafa cheroon, xam nga, te yi ñu lay wan dafay daw fii ba sonn daal. Léegi bi ñu waxee, mu ne ma léegi da nga may envoyé xaalis bi bokk. Ma ne ko ah sëñ bi, loolu moom wóor na am. Mu topp ma dem ba wan ma benn conteneur mu dugal oto yi, wan ma fu muy embarqué, fu muy dugalee oto yi yëpp, mu wan ma ko, envoyé ma photo yi. Léegi nag benn copain bi sax ne woon na ma bul ko jox sa xaalis, bàyyil ba oto yee egsi, comme que am na oto yu mu dugal Gambie yu âgé yi, bàyyil ba oto yooyu egsi, bu yooyu egsi ba mu wóor nañu nii kat li muy wax dëgg la, mu soog a dugal. Mais waa ji mayu ma jàmm, woo na ma 1 heure du matin, woo na ma 2 heures du matin, woo na ma 3 heures du matin, 5 heures du matin, amul heure bu ma waaj woo. Waa ji daal dafa mel ni comme daf maa liggéey. Léegi nag dal la ma ba pare, ma bañ mu dalaat keneen, parce que fi mu nekk nii boo ko joxoon numéro léegi léegi, boo jëloon sa numéro am léegi léegi jox ko benn waaye ne ko woo ko rek, ne ko oto laa bëgg, mu jéem a enquêté sa waa ji. Xam naa ne loolu léegi mooy liggéeyam, mooy nit ñu ñàkk jom ñooñu nekk Europe, nga xam ne taxawaalu dong lañ fa nekkee. Nii daal lañ lekkee sama xaalis. Ma envoyé ko benn tranche bu 1 million, njëkkaat ko envoyé beneen tranche bu 1 million. Depuis boobu ba tey maa ngi ciy daw. Papa mu ngi fii di ma dégg, papa mu ngi tudd Parcelle unité 7 la dëkkoon, dafa daw dem Gambie moom tamit, ndax booy bi triandé yu mu triandé. Papaam heure bu ma ko wooyee mu ne ma suba, tey, ginnaaw suba, ba finalement sax nangutu la jël téléphone. Nee na nijaayam mi ngi fii Canal 4 yor fa transfert d'argent. Man nag waaye xaw ma nijaay ji, wax dëgg Yàlla. Li ma lay wax nii nag ay preuve laa lay indil, ndax dama lay envoyé photo yi, transaction bi ma ko def, bi ma ko defal, ak photo waa ji ci boppam. Ma bëgg nag grand ngeen publier ko ba ñëpp gis ko, publier ko Facebook, publier ko lépp. Boo ko woowee da lay jël, waaye danaan la maa ngi lijjanti xaalis bi, waaye du lijjanti dara, dara du ko lijjanti. Porté naa ko plainte sax Interpol. Waaw, beneen preuve nag boo ci bëgg, boo ma ko laajee ma jox la.
Léegi may sa bala ñu koy publier, boo gisee dañoo dindi turu waajeeg tur yi nga xamante ne jeex.
Dégg naa ay teint kay
Waaw kay, teet yooyu li ko waral mooy bëgg koo may rek mu yëngu. Lijjanti problème bi balaa muy sori. Xam nga am na ñoo xamante ne ji gis nga gor tëj ko kaso naa metti na de, waaye boole kook askan wi Moo gën a metti ci gor.
moo gën a metti.
Donc moo tax nañ ko jéem a lijjanti bu ñu yeggagum ci publier photo yi. Par contre nag may sa vidéo boobu ñuy wax fële ca kër Ndiaye Lo, dinaa wax paas mu jox ma ko, ma jox la ko pour nit ñi mën a xam bu baax a baax, nga publier ko.
Baax na Ndiaye, dafa am loo xam ne dama la koy wax nii. Information la bu neex ci man. Damay toog ci animation bi fële di animé, di may askan wi ak fi réew mi toll nii, feet yi yegg si nit ñi.